Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi dellu siwaat rek ci génn gi nga xam ne kii ñuy wax Maître Ngagne Demba Touré daf ko génn. Ñu wax ne dafa dem ci réewum Mali wala Italie wala Amérique wala France, fu mu mën a génn rek, génn na réew mi daal. Ci génn goo xamante ni nag wax nañ ne coobarey boppam la wala moo exilé boppam, jël ay référence nag ci ñu bari ci ñu mas a jaar ci côté bi mu jaar. Waaye man tey li may dellusi ci taxaw seetlu bi rek mooy benn message bu jëm ci koo xamante ni jàpp naa su déggee message bi dina ko recevoir, te jàpp naa ne sax dañuy wax rek ne fogaru moo gën foogu, moo gën foogu, fogaru moo gën foogu. Dañuy wax rek ne ñaaw njortu, maanaam njortu moo gën, wala boog nga doon magam waxoon naa ko moo gën magam xamoon naa ko. Message bi mi ngi jëm ci koo xamante ni ku ma jàpp ne ku am yaakaar la ci recevoir ko, ku ma jàpp ne sax nekkut ci xelam, waaye àdduna comme dafay wëlbatiku, ma yónnee ko ko rek, muy Maître Ngagne Demba, wax ko ne ko: yow de, réew mi am nañ ci yow yaakaar lool, bul fàtte mukk ne bis dana mas a ñëw nga xëy dellusiwaat ci réew mi, ndax réew mi ñoo def ci yow xam-xam, ñoo def ci yow diine, ñoo def ci yow culture, ñoo def ci yow tamit xam-xamu droit. Kon nag na nga xam ne am na loo war a servi réew mi wala loo war a delloo wala bor boo yore réew mi. Ñi nga xam ne tamit na nga wóor ne bis dina ñëw rek ñu ne Maître Ngagne Demba mi ngi ci réew mi. Bis dina ñëw ñu ne Ngagne Demba am na lu mu porté waat ci réew mi lu gën a rëy lam fi porté waat, ndax réew mi daf la ko yaakaar te jina la ko. Ñuy xaar rek bis boobu di ñëw rek ñu xalaat ne lu rëy a rëy wala loo sarwi réew mi wala loo delloo réew mi njukkal. Dem googu nga demit bu mu yàq sa culture, bu mu yàqe lam la xame woon ci kàddu yu rafet, ci lépp looy def da nga wëndeel sa bopp ci xam-xam, muy xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine yi, ñaar yépp gànnaayoo nga ko. Moo tax ñuy rafet ci yow njort lool ne réew mi dana bis dana mas a ñëw mu jariñoo la. Ñuy wax ne rek foofu nga jëm, na nga xam ne lu mu neex neex ci yow, lu ci teraanga bari bari ci yow rek, xamal ne am na foo bàyyi foo xamante ni ña nga fa bàyyi mënoo leen a am ci sa wet foofu. Kon na nga fexe ba leen la xame woon, bul dem rek sa jikko soppeeku wala sa culture wala sa aada wala sa leneen di la topp. Na nga fexe ba looy def rek na nga ci contrôler, na nga ci waxtaan ak ñaar, na nga ci waxtaan ak sa xol ak sa xel. Waaw, lamp bi lay niital nag mooy xam-xam, te loolu yóbbaale nga ko, yóbbaale nga ko. Ay jikko yu am maana nga yore woon yoo xamante ni ñëpp ñu ngi doon bëgg seeni doom, ñu bari seeni doom mel ni yow. Na nga xam ne bul dem foofu mukk di fa gàcceel Sénégal wala ngay wax wax joo xam ne Sénégal bu ko waa Sénégal déggee di wax ne sunu doom ji soppeeku na. Na sa culture gën a yokk, na sa xam-xam gën a yokk, na sa tawxiit gën a yokk, waaye na sa njub gën a yokk gën la xame woon. Kon Maître Ngagne, ñu ngi lay yónnee kàddu yi: bul toppandoo mukk ñi nga xam ne dañuy won ginnaaw seenam réew, di waay di ŋàññi wala di yéjji seeni magi réew wala di tuutal seenam réew wala di gàkkal seenam réew wala di doyadil seenam réew. Xamal ne yow yaa présenté la, yaa représenté foofu réewum Sénégal foofu. Lépp luñ fi gis rek ci ay culture ak ay jikko wala ay doxalin ci yow, dañ koy jàppe Sénégal gépp. Am nañ rafet njort ne loolu du la dal. Dañuy wax rek xañ na di wax ca la jiitu balaa lenn xew, waaye daal na nga fexe ba sang fi derab Sénégal, na nga fexe ba rafetal fi Sénégal, na nga fexe ba joxe fi valeur boo xamante ni ku nekk day xemmam Sénégal.
Ku nekk day bëgg dëkk ci Sénégal, te loolu ñu ngi koy rafet njort ci yow. Bul mel ni mukk ñi nga xam ne dañuy tuutal seen kilifay diine yu nekk fii, wala ñuy tuutal seen kilifay àdduna yu nekk fii, di dal ci seeni kaw, di leen wax wax joo xamante ni wax ja rafetul. Loolu yow bul ci bokk, ndax yow am nga yóbbal. Kuy tukki ku nekk nag bu amee yóbbal yooye daf koy moytu. Moo tax lii nag dafa am foo toll ci sunu xol ak ci sunu xel, moo tax ñu la koy wax, ñu la koy wax, te xam nañ ne lii dañ la koy wax ni rek, waaye loo gànnaayoo la. Rafet nañ jort ci lool. Li nga def it ñu bari dañ ko daan def. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk xam na ne gàddaay na, génn na Màkka, te loolu sax lu ko jiitu am na leneen lu ko jiitu génn ak yonent bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy laate génn, génne loo na saaba yi, yebal na leen ñu dem Éthiopie. Éthiopie te ban fay dem ay xat-xata amoon, waaye la leen yonent bi dénk ak lam leen wax loolu moo gën a yéeme. Daneen la dem leen foofee ñuy wax Éthiopie, foofa am na buur bu maandu boo xamante ni du jël àq kenn, du fa tooñ kenn, ku maandu la. Te ba muy wax buur booba kat, buur booba doonul ab jullit, waaye dana leen foofa kenn du fa jël àq jàmbur, kenn du fa not kenn, kenn du fa tooñ kenn, ndax buur bu maandu moo fa nekk. Maandu nag al addu la moom, loolu mooy li gën a mën a yorem réew. Ku ñuy fal cim réew lu nekk, loolu lan lay gën a dénk, mooy wàllu justice ak maandute. Waaye yonente bi moo ko seereel koo xamante ni du woon ab jullit, yewal fa saxaaba yi ñu dem fa. Gàddaay gi njëkk a am, kooku gàddaay la, loolu mooy gàddaay gi njëkk. Yonente bi salaa salaam xam ngeen ne nekk na Màkka moom itamit, xëy xëy rek nee ne day dem fële nga xam ne moo di Madina, te la ko fa yóbbu du dara lu dul xataay buñ ko xataloon, ay noonam xataloon ko. Moo tax yaa ngi dégg Sëñ Musaa Ka wax na noonu yaa ko génne Madina ngir bañ diine, bi isni rabbi la demee Madina, fanaan na ci xunti, fanaan na ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk muy daj. Kon sonn na bi muy laata dem Madina. Kon boo demee yonante ba la mu wane woon foofa mooy jikko ju rafet. Naka la àgg ba mu duggee Madina rek la ak leer ak leer ak njub tàmbalee dugg Madina. Yow moom sa dugg googu, yaa xam Mali la, yaa xam Amérique, yaa xam Italie, yaa xam Espagne, foo mën a dem rek ngir rawale sa diine ak rawale sa ngëm-ngëm, na nga fexe ba jikko yooyu ak culture yooyu bul ko perte mukk. Bul doyadil sam réew, na nga fonk sam réew, na nga xam ne réew mi moo la defal loo xam kenn mënatu laa defal, kenn mënatu laa juddul te réew mi moo la juddulul, kenn mënatu laa joxati loo xamante ni amee woo ko woon ci sa réew. Da ngay dolli yow foo dem dolleeku ngay wut, te dolleeku yonent bi moo ne bis bu ma xëy te dolleeku ma xam-xam, Yàlla bu ma bis bu barkeel. Te yonent bi bi ko sunu borom waxee ne ko loo waxal lan nga bëgg, dana ko xul rabbi sidni ilman, dolli ma xam-xam. Mënoon na ko ne dolli ma ay doom, wala mu ne ko dolli ma xaalis, mu ne ko dolli, waaye dana ko dolli ma xam-xam. Kon Yàlla na la fi Yàlla dolli xam-xam, Yàlla na la fi Yàlla dolli ak njub, Yàlla na la fi Yàlla dolli kii. Lan la waxoon rek ca vidéo bu njëkk ba, lool rek la ñuy confirmer. Waa foo jëm Yàlla na fa yiwu Yàlla jëm, foo jëm Yàlla na la fa Yàlla jiitu ak kaaraangeem, Yàlla na la fa Yàlla defal jàmm. Mag ñi nag daana ñaan goo xamante ni buñ ko ma ñaanee nit ku nu jéppi la, waaye jéppi googu Yàlla moom mooy ànd ak ñoom. Dañ daan wax ne mag ñi dañ daan wax ne mun la jéppee wala safoo leen, dañ lay wax ne la laggal la, dañ la wax ne la bàyyi naa la ak Yàlla. Waaye yaakaar naa Yàlla moom kun ko bàyyeel nag waroo am jaaxle, waroo am tiit, waroo ami tamit looy dégg-déggal. Mag ñi ko daan wax sax daawuñu ko wax dëgg-dëgg baat bi solo sim am, waaye dañ lay kun ko jéppi lan lay wax. Waaye yow nag dañ la koy wax ci waxin woo xam bàyyi nañ la Yàlla ci xol bu sedd guy, waaye dañ la koy wax ci yéene la aw yiw ci guddi ak bëccëg, yéene la ko ci aar la guddi ak bëccëg. Waaw, ñu ngi lay ñaanal ñaan goo xamante ni gunu tibbee ci sunu xol la, di ko tawasulu nag ci ku baax ak koo xamante ni moo waxoon ba bayit yi ñu lay bëgg a waxal. Waaw, di la ñaanal ñaan googu nga xam ne sëriñ bi moo ko ñaanoon moom Sëriñ Tuubaa, mooy ak ñaanam, te ña amuñu ñaan gu ko gën a kawe wala gu ko gën a rëy, gu ko gën a rëy. Wal jinni wa dajjaali wa sodaani fi sarqi wal maxribi wal bidaani xamittu may yax siminu mina dara min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Ñaan googu ñu ngi la koy ñaanal.
Bay du mujj woowu sax ci weeru safar wi ci la ko waxoon ba muy génn ca ajjuma jooju nga xam ne moom la génne Mbàkke Bari, ca la ñaane woon ñaan googu. Te jàpp naa ne dem na ak jàmm, dikkaat ak jàmm, indiwaat xéewal gu rëy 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 goo xamante ni àdduna bépp a nga ciy jariñu. Kon yal na Yàlla defar sunuy mbir, yal na Yàlla may wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.